Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Mbokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu sante sun Borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci ndaje mu tedd mi, ndaje moo xam ne li ko lal mooy jokk bokk ak dundal ko ak rafetal ko, waaye fàttali koy sunu maam yi nga xam ne te ñoom la nu soqi ko, ñaanal leen sunu Boroom yokk leen yërmandeeg njéggal ak barke ca fa ñu nekk. Ni nuyu baax a baax sëñ Xaadim Mbàkke mi xam mooy kilifa jotaay bi, moom sëñ Sayxuna, di ko ndokkeel baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Nuyu mboolem askanu Curangeen wépp, fu ci waay bokkee ak nu mu ci bokkee, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ndokkeel, waaye ndokkeel waa daayira bi itam ci seen taxawaay, seen pëstéef, nga xam ne lépp luy seen kàttan ak seen ñaq ak seen lépp dañ ko ci def ngir lépp luy tax bis bi jag. Ñu leen di ndokkeel, di ñaanal Yàlla ngeen leen a kàttanal, defal leen tawféex ba luñ ci def ñu di ko gën a man, te la ci seen yéen yëpp suñu ba mu àggale ko barke Seexul Xadiim. Xam naa lu jëm ci bokk moom, yaakaar naa at yu bare bare jot waxtaan na ci lu bare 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 lu jëm ci wàllu jokk bokk. Ren nag ñu jël beneen tomb wax ne thème de société la, muy nag fi jamono toll ci yàqu-yàqu jikko yi, di loo xam ne lu mat a waxtaane la, ndax li xew lu ci bari jëmul kër, te booy topp xibaar yi nit ñi di seetante seeni mbir ak seeni doxin, nga xam ne la ëpp ca lañu jeexal seeni waxtu, di ca wéyal seeni dund, seen dund di ca jeex, day xam ne li ëpp ci seen waxtu dañ koy sànk ci lu amul njariñ. Loolu xañ leen xéewalug istixlaalul umr, muy jariñoo sa dund, xañ leen xéewalug jariñoo waxtu ak lam lamboo ci njariñ lépp, waaye dañu jeex seen waxtu di ko neenal ci loo xam ne doon jural njariñul tey, doon jural njariñul ëllëg. Dama yéemu ci bu ma nesee gisee nit di yéemu ci bisu jàll, maanaam koo xam ne dafay feete anniversaire, di ca bég, di ca defi bernde, di ca kontaan, daf may yéem, ndax yéegul ne atum lëm jàll na ci li mu waroon a dund. At mu jot ngay bég di def fête sa anniversaire, jàppal ne am at jàll na ci li nga waroon dund. Fekkoon téeméer, fekkoon te 50 at nga amoon, léegi mel na manqué na ci mu des 49. Bés bu jàll saa su nekk ak laxaxa bu nekk rek bu jàll wéy ci sa dund, mi ngi lay gën a jegal àllaxira, day gën a sori àdduna. Bu ñu xoolee nag, dañuy gis sa àdduna dafa xat lool, dafa gàtt lool, dara xaju fi lu dul jëfi yiw. Baro la bu ñu jaar liggéeyal fi Yàlla, ñibbi ca kër ga. Kër ga nag lañu fay dunde fii ci tool yi lañ koy fàggu, fi ñu koy fàggoo. Àdduna mooy tool yi, bis penc mooy kër ga. Waaye nu toll ci jamono ju yàqu, toll ci ay crise des valeurs. Li taxoon Yàlla bind nu indi nu fii, jéemu nu koo xam, waxuma laak di ko jéem a bàyyi xel. Kon dana aaje nu jàngat li taxoon Yàlla bindu nu indi nu ci kaw suuf, ndax su nu ko xamee ak su nu ko umpalee yépp daan nu ko laaj suñu delloo ca moom. Ndax Yàlla indi fi nag weesuwul nattu nu, Lu tax mu di nattu? Dafa am responsabilité boo xam ne ñun ñoo ko jëlal suñu bopp. Inna aradna lamaanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insaan innahu kana zaluman jahula. Su borom nee na bi ma jëlee sama amaana, te amaanatullaahi mooy nim jëflanteeg doomu aadama, te mooy indi ko ci kaw suuf, jox ko xel, togg ko jëf, digal ko, tere ko, dexal ko, tëkk ko. Sunu borom nee na loolu yi nag asamaan yi laa ko njëkk a gaaral bëgg a jëflanteeg ñoom noonu, asamaan yi gànt ne ma attanuñ ko. Ma gaaral ko suuf yi, suuf yi gànt ne ma attanuñ ko. Ma gaaral ko doj yi, doj yi gànt ne ma attanuñ ko. Ma gaaral ko doomu aadama ne ma indi attan naa ko. Mu ne kon nag innahu zaluumun jahuula, doomu aadama ku tooñ boppam la waaye ku réere boromam la, ndax la ñëpp gànt moom moo ko nangu. Kon ñun ñoo jël suñu bopp engagement. Engagement boobu ñu jël nag ne Yàlla noo ko attan ba mu jox na ko, kon faaw mu nattunu ngir ba xam li nu wax, li nu engagé dëgg la ci noonu wala déet. Moo tax ma ne allati xalaqal mawta wal xayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yàlla moo ci coobareem ba doomu aadama amagul ak ñàkk ama moom la soob. Ñu demee bay am it, am nga moom la soob te moo ko amal it, te bu ëllëgee da ko fi jëliwaat. Mel ne amal gi ma leen amal yéen doomu aadama, nam leen fee jëlee ëllëg, jubluwoo ci lenn lu weesu nattu leen ba xam kañ ci yéen moo ci gën a rafet jëf. Lépp li nabluwakum ayyukum ahsanu amala, ngeen nattu leen ba xam kañ ci yéen moo ci gën a rafet jëf, ngir mu firndeel kàddu gam jëloon ca ësal barki démb la ma waxoon. La ma waxoon démb ci ësal ndax dëggal ci moo leen. Waxaat fene ne inna ja'alna ma alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna la ja'iluna ma alayha sa'idan jurusa. Maa bind suuf, def li fi nekk lépp ci li koy taaral, ci li ndox meeg gàncax geeg li koy taaral lépp, bind nit indi leen fi ngeen togg leen jëf, ngeen nattu leen nag ba xam kan ci ñoom moo ci gën a rafet jëf, ngir mu firndeel engagement ba mu jëloon démb ci ësal. Mu ne na ngeen wóor nag dinaa fi jële suuf seeg lu fi nekkoon, jëlin fee ba ngeen jeex, ma jël suuf seeg lu fi nekk ba mel dara mus fee nekk. Ëllëg na ma teewal leen, seet leen ba xeen lan ngeen nekkee woon àdduna. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon doomu aadama bi ko Yàlla, danga cay dégg ne Yàlla bindu ko kon ngir wàcc ko wala boyal ko ba lu ko sob def, waaye dafa am masuuliya bu rëy bu mu ko gàll, am itam rôle bu mu war a jouer. Pas-pasu lislaam nag loolu la koy jural moom doomu aadama. Ñu dégg ci loolu ne kon bindee su ko ngir bàyyi ko ci coobareem. Ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wa laqad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu wala ya'lamanna alkaadibin. Moo ndax nit daa defe ne dafa jot ne day wax ne gëm naa rek, ma sukkandiku ci loolu bàyyi ko ci coobareem. Mu ne déedéet. Ña leen fi jiitu woon dama leen fitnaaloon, nattu leen ba ña ca dëggal seenu dëggal ne fàng, ñépp xam ko. Ña ca dëggalut seenu ñàkk dëggal ne fàng, kon nag yéen faaw mu jaar yéen foofu, faaw mu nattu leen, faaw mu fitnaal leen. Dañ ca dégg it ne bindee su ko ngir fo. Afa xasibtumu annama xalaqnaakum abatha wa annakum ilayna la turjaun. Fa ta'ala allahu almalikul haq, la ilaha illa hu rabbul arshil karim. Moo tax da ngeen da jort ne dama leen bind ngir fo, wala ngeen jort ne du ngeen des sama kanam seet li ngeen doon jëf. Mu ne Yàlla kay jommante naag moos def leen luy niru fo. Tax nga bind nit, jox ko kàttan, jox ko xel, te doy woo ko dara, day niru fo, te Yàlla ne du ma fo. Kon am na lu nuy doye. Wa maa xalaqna samaawaati wal arda wa maa baynahumaa laa'ibiin, maa xalaqnaahumaa illaa bil haqq walaakinna aktharahum laa ya'lamuun. Inna yawmal fasli miiqaatuhum ajma'iin, yawma laa yughni mawlan an mawlan shay'an wala hum yunsaruun illaa man rahimallah. Nee na asamaan suuf ak seen diggante bi du ma ci lenn ngir fo. Lu ci nekk ci dëgg gu wér Laa ko bind, waaye lépp ci nit ñi ne xamuñu ko. Mu ne waaye nañ bàyyi xel ne bisa nga ca kanam rendez-vous boo xam ne bu mu am ak ñoom boo xam rendez-vous du faussé mukk. Suñ ca àggee, kenn ku nekk maag yow dañu wéet ba mel ne yow dong laa bindoon, kulluhum aati yawmal qiyaamati farda. Kenn ku nekk yàgg Yàlla képp, kenn du ñetteel. Mu tàmbalee fa nga juddoo ba fa nga faatoo, minute bu nekk, saa su nekk, laxasa bu nekk, loo fa wax ak loo fa jëf ak loo fa fas, lépp ma fayante ko ak yow, su rafet ak su ñaawee. Ayaxsabu linsaanu an yutraka sudaa, moo ndax nit daa defe nañ ko boyal nit daf ko neex jëm. Kon yooyu aaya ak yu mel ni ñoom ci la ñuy xame nit Yàlla da ko bind ngir mbir mu am solo mu koy doye, te mooy na ko jaamu te wéetal ko, doon ab xalifaam ci kaw suuf, nekk fi defar ak tabax te bañ a yàq, bañ a moy, bañ a jalgati. Loo tax Yàlla bind, loo tax itam indi ko ci kaw suuf. Doomu aad dund googi nag muy dund àdduna nekk dund gu am solo, ndax dundinu àddunaam ci kem nim rafetale mbaa nim ñaawale mooy firndeel dundug ëllëgam ci texe wala texe di. Dund googi nag sun moom séddale ko ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi moom la ñuy tuddee ak ngone. Xaaj bi ci topp moom la ñuy tuddee ak ndaw. Xaaj ba ci topp moom la ñuy tuddee ak mag. Ak ndaw doo ci man dara, loo ci man dañ la koy manal. Ak mag doo ci man dara, dañ lay manal. Kon li ci diggante muy ndaw gi mooy li am solo ci dund gi. Ndaw gi doon lu gàtt, kon as man la su gàtt su ñaari tëli séq. Te man su gàtt so si day jaxasoo gàllankoor yi àdduna, ay yittey àdduna, ay jotadi, ay wéridi ak yu bari. Te la muy gàtt gàtt nag, lii defar sa àdduna ci nga koy liggéey, lii defar sa àllaxira ci nga koy liggéey. Te Sëriñ Tuubaa newoon na kat nit ñaar ñu farlu dañ koo séq, kon bu mu sàggan ci seen diggante. Ka ci njëkk mooy seytaane su farlu lool ci yàq ay jëfam. Inna seytaan lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwa. Su doone seytaan seen noonu da ngeen ko jàppe noonu. Ak malaaka yu farlu lool ci bind seeni jëf. Wa inna aleykum la xaafidina kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Mu ne gannaaw ñaari ñii la seq na, kon bu sàggan ci seen diggante. Kii yàqal la dong nga itam ci la xëy ci la gont. Kii la Yàlla dalaa boole moom, du ngeen tàggoo guddi, du ngeen tàggoo bëccëg, du ngeen tàggoo seen saa. Te lépp lu ngeen wax dañ ko bind, lu ngeen jëf ñu bind ko, lu ngeen fas ñu bind ko. Suñ borom nag bi nu bëggee dimbale daf noo jox ay moyens, jox nañ juróomi moyens yoo xam ne ci lañ mën a defar sunu at, defar ci suñu alaxira. Ba ci njëkk mooy jox na la ak ndaw, ñaar mu jox la ak wér, ñett mu jox la man-man, man-manu koom mu néew mu bari, ñeent mu jox la ak jot, juróom mu jox la ak dund. Juróom yooyu ci lañ war a tabax àdduna, tabax ci la lay jëriñ ëllëg. Loolu yéen bi saa sam doon wax ne igtanim xamsan xabla xams, shababaka xabla haramik, wa sixataka xabla suqmik, wa xinaaka xabla faqrik, wa faraxaka xabla suxlik, wa xayaataka xabla mawtik. Na nga farlu ci juróom balaa juróom a ñëw. Ba ci njëkk mooy sag ndaw. Lu gàtt la ndaw goo gis ak mag cee topp, kon farlul balaa mag gaa agsi nga def la nga war def lépp ci looy jariñ te yëgal ëllëg. Ba ko ñaari mooy sag wér. Ak wér saxul, wér goo gis wér dee ci topp. Kon ba nga wéree farlul ci wér ga balaa wér dee agsi la nga war def ci lu baax lépp ci lu lay jag luy jagal sa tey sa ëllëg nga farlu ca. Ba ca topp mooy sam koom mu néew mu bari, farlu ci bala nga koo ñàkk. Alal lu mu bari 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 danga ko ñàkk. Benn alal ji dem bala fa mbaayoo nga dem ba fi alal ji bala caa lenn am nag liggéeyal ci Yàlla lu defar sa tey sa ëllëg. La ca topp mooy sag jot, jot goo gis jot dee ci topp. Kon farlu ci jot gi balaa jot di agsi la nga def ci lu baax lépp ci lu lay jariñ tey ëllëg nga farlu ci. Ci sa ñett yu njëkk yépp ak ndaw lay àndal. Ndaw mooy wér, Ndaw mooy mën a fàggu bay am koom, ndaw it mooy amuk jot. Kon lépp ak ndaw la. Ba ko juróom mooy sëg dund, mooy dund ko gis faatoo ci ndaw. Kon bi ngay dund bala farlu balaa faatoo agsi, li la war ci lu baax lépp ci la jariñ tey ëllëg mooy nga farlu ca. Waaye juróomi mooy yooyu yëpp nag Yàlla daanoon taxawal ëllëg laaj na ko. Sallallahu alayhi wa sallam nee na lan tasula xadama yow xataa yus'al an salaas, bis penc balaa kenn seq benn jéego, lan tasula xadama du yawmal xiyaama, balaa kenn seq benn jéego xataa yus'al an salaas, dañ ko laaj ñetti laaj. An umrihi fii ma afna, sag dund ci lan nga ko jeexal. Wa an shababihi fii ma abla, sag ndaw ci lan nga ko ràppal. Ba ko ñette mooy sa alal foo ko jële bam leer, foo ko dugal bam leer. Dërëm boo ma sam ci àdduna des na lijjanti foo ko jële bam leer naññ, ñu lijjanti foo ko dugal bam leer naññ. Loolu ko mat naa bàyyi xel baax. Mel doomu aadama nag fàtte na yooyu yëpp. Tubaab yu bon yi imposé nu seen valeur yooyu kéefër, gëm loo ndaw ne ko yow dangaa war a dox sak ndaw, mooy dangaa war a fo, dangaa war a caaxaan, indi la football, indi la lamb, indi la musique, indi la fecc ak way, ne la lii ci nga war a dund sag ndaw, nga ne ca yooya ba xëy màggat, sa kàttan dem, sam xel dem, mënatoo daba la rëccoon. Gëm loolu ne la sag wér danga cee war a entraînement, lu baax la nag, lislaam digle na ko, waaye danga caa war a cëppi cëppi, dangaa war a lekk bu baax, dangaa war a naan bu baax, dangaa war a def lii, dangaa war a def lii, nga yit na ci yooyu ba fàtte jaamu Yàlla. Gëm loolu it ne la dangaa war a am alal ju bari, ndax àdduna soo fi nekkee te amoo alal doo fi tekki dara. Soo ne waaye nu may def ba am alal, ñëw walla ci ab ruq ne la mën nañ laa financer ay milliards, loo soxla ñu jox la, ci kaw nag nga bokk ci noonu. Mooy dugg ci diine joo xam ne diine faramasu ndéeri, diine joo xam ne Yàlla bokkut, yonent bi bokkut sallallahu alayhi wa sallam, alxuraan bokkut, lislaam bokkut, dara diine bokkut. Soo co bokkee luñ la sant ci lu bon nga def ko, waaye alal moom dootu ko jeexal ci àdduna. Ñu bari dal di jaay seen diine, jaay seen ngor, jaay seen dignité ngir alali àdduna. Su boobu diisee ñu proposé la beneen ne la bii moom moo gën a woyof, mooy soo bokkee ñu defal la loo bëgg, muy ngóor jigéen. Nga xam ne fi mu ne daanaka daj na àdduna, li ëpp ci réew yi àdduna légalisé nañ ko ci seeni réew, daganal ko. Ñi ko légalisé gul it tubaab yi teg nañ leen pression ba nga xam ne ñi ngi ci xat-xat ngir teg nañ pression ngir bëgg ñu daganal ko seen réew. Ci Sénégal gi ci la bokk. Nga xam ne fi ne ci guuta gu metti lañ nekk, ndax tubaab yi jat nañ leen bëgg ñu légaliser ko, te askan wi ñoom nanguñu, askan wi bañ ba tëdd. Yéen a ngi ci dégg coow li ci xew ci fan yi yëpp. Ña ragalul Yàlla ñépp nag koom ma ca nekk ak alal ja tax ñu riir daw jëm ci. Bu fi ne ñoo fees dell réew mi, donte dagana lay guñ ko officiellement, waaye ñu ngi ci yoon wi, dañoo ñemeegul rek. Bu dee sag jot ñu indil la portable, defal la ca WhatsApp, defal la ci YouTube, defal la ci Facebook, Instagram, TikTok, ila axiri yi yu bare bare bari. Su ko dee sa temps lépp nga jeexal ko ci yooyu, telatoo jàng alxuraan, telatoo jàng xasida, telatoo wird, telatoo nafila, ca ngay yandu, ca ngay fanaan daanaka. Foo toll yaa ngi ci sa portable di manipuler. Te Sëñ Tuubaa newoon na ña faatu de ñoom lañ gën a bëgg, seen mébét mi gën a rëy mooy dellusi àdduna, donte benn minute la, ñu jëf fi loo xam ne suñ delloo ma amal leen njariñ.
Lañ gën a bëgg ñoo yow yaa ngi ci digg loolu, yow yaa ngi ko yor. Ñoom lu seer lu jafe luñ bëgg mënuñu ko am, yow ci nga nekk yow. Wa arghabul ashya'i lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati walaw suwayatan faqat li ya'malu solihatan tanfa'uhum in qafalu. Sëñ Tuubaa ne kon nag yow mii dund nga xam ne la ñee soxla te mënuñu ko am, yow yaa ngi ci digg ba, kon sa waxtu woowu yéen nga fexe ba màng ko ci lu aw yiw, la la faat ci lu baax lépp nga dabaatal ko te toog ko réccu ko. Fallu ci nag balaa faat, ndax danga koy ñàkkee ëllëg fa nekk danga fa danga leen fekki. Kon bul sàggan mukk ci sàmmonteeg lépp lu sa yaram làmboo, rawatina sa xol. Faxtani man baaxayu umrin xad mada bi xayri taatin walil xayrin hada xabla fawaati wala taxaful abad anil muraati li baatinil jasad. Mu ne itam mboolem say yëg-yëg, sa cër yépp na nga leen takk, fexe ba tënk leen ci aw yiw, ci lu baax. Say noo nga fexe ba nooy di génn ci lu am njariñ, ndax gépp noo gu génn ci waay wurus la bu gànjar wow nit ki mën na ci jënd àdduna ak ci biiram, waaye su ko sàggeen sànk na wala loo xam ne mënatu ko dabat mukk. Wa kun uxaya daabital xawaasi fi kulli waqtin xaafidal anfaasi li anna kulla nafasin min rajuli jawharatun nafisun lam tanjali yumkinu an yashtari al kanza biha la yatanaha xayruhu fantabiha. Waaye gépp noo goo xam ne Sëñ Tuubaa nee na gépp noo gu génn ci yow te noo gi ba muy génn fekku la ci ak topp Yàlla, bis penc ci faw da nga ko réccu. Sëñ Tuubaa ne gépp noo gu génn ci yow te fekku la ci ak topp Yàlla, bis penc ci faw da nga ko réccu. Su génnee far ci mooy mbaa ay caaxaan nag, lam la jure mooy dëgg-dëgg perte ak li bis penc. Ixlaau abdin nafasan min taa yujibu xasratan lahu fi saa, amma ida axlaytaha fil masiya fataaka xusraan mubinun fadriya. Sëñ Tuubaa nee te nit ki li ko Yàlla jox lépp li ci ëpp valeur, li la Yàlla jox lépp li ci gën a gànjaru mooy lim la jox ci waxtu. Waxtu ci nga man lépp, mënoo sàkko xam-xam te amoo waxtu, mënoo jaamu Yàlla te amoo waxtu, mooy def leen te amoo waxtu, lépp ci waxtu la. Moo tax ne Sëñ Tuubaa li la Yàlla jox li ci ëpp valeur gën cee cher mooy waxtu. Waalam bi anna waqta shaxsin min aas ashyaihi fa asqilanhu bil aas. Waaye amal batalatu wa tadyi'ul umr bi ghayri ma yaani fadaa'uha yadur. Loxoy nen nag ak yàccaaral jéemoo dara wala sànq sa dund ci lu am njariñ, feebar la buy rey, dafay rey xol. Bis penc nag ci la lépp di leer. Ku nekkoon ci lu baax, lu yiw, lu tedd, foofa lay leere. Ku nekkoon caaxaanu safaan, foofa lay leere. Alaaji Malik Si dafa waxoon ne tey jii de ku ne mën naa woote lu ne ci boppam, ku ne mën naa bàkku, ku ne mën na nii laa mel, waaye bis penc ne bu pënd ba wuree ca la ku ne di xam ba xam fas nga waroon wala mbaam nga waroon. Sawfa tara idan jalal xubaaru afarasun taxtaka am ximaaru. Wala Alaaji Malik Si wax te lu wér la. Su ko defee loolu nga xam ne moo fëkk li ëpp ci ndaw ñi, li ko gën a waral mooy dañuy teel a bari bëgg-bëgg, teel a bari mébét, teel a bëgg xaalis te nanguñu sonn. Loola waral ñu réer jëm ci yomb yooyu. Ba tey loolu it moo waral mbëkk mi, ndaw ñépp bëgg a dem Espagne, ay junni junni di dee ci géej gi, ñenn jaar ci yoonu suuf si ñu di leen jàpp otage, di leen laaj xaalis, mbaa ñu di leen jaay ni ay jaam, mbaa ñu di leen rey sax. Te lépp li ko waral mooy yàkkamti seen adduna, te adduna xëyul xëy sotti te yemul ci benn bis, yemul ci ñaari bis. Te koo ci waxal damaa bëgg a tekk la lay wax, te du caagin dem Espagne tax a tekk. Bari na ñu tekk te gënuñu Sénégal. Foo nekk te nangu fa liggéey lay sa wërsëg Yàlla daal la ko jox. Li bon kay mooy yàccaaral toog rek jéemoo dara te lu ne nga bëgg koo am, loolu mënta nekk. Fadaatan waraxatan lan yuthira shaxsan arada an yakuna musira. Sëñ Tuubaa nee na loxo yi na ne yàccaar du gënal ko bëggum koom.
Moo tax bari jot baaxul ci kenn, rawatina ci ndaw. Bari jot dafa yàq am réew, day tax nga dugg ci loo warut dugg, di tax def def la warut def. Moo tax Sëñ Bay Jaxate ne woon moyul bari jot, ndax ko bari jot kenn la dul jot te ñépp a koy jot. Nit ko bari jot foo ko giseeg bët na nga ne téppét saytaane saakat. Seex Ibra Faal ne woon na a doom, ko bari jot lu mu yóotu du ko jot te lu ko yóotu jot ko. Ko bari jot lu mu yóotu du ko jot te moom lu ko yóotu jot ko. Yàkkamti mooy waral kay sàcc di sàcc, kay agressé di agressé, kay triyande di triyande, di ay teg ay diil ak a dóori martu. Mooy waral jigéen di jaay boppam, di tax a dugg ci ay lixoor yoo xam ne dina bañ na ko ngor bañ ko aada sax seexlu na ko. Sëñ Bay Jaxate nee na lo jot nga jot ca, te kat loo xam ne jot ca jotul doo daw ba jot ca, bayil féer-féer ji moo la jot. Nit ku nekk lay si wërsëg soo tëddoon nelaw sax danga ci jot. Am na benn shaa'ir bu ko wax: yaa taaliba rizqi fi dunya bi quwwatihi tasiiru min baladin fiha ila baladi law tirta bayna sama wal ardi mujtahidan fi shurbatil ma'i ghayri rizqi lam tajidi qasir anaka fa inna rizqi munqasimun yati ilayka walaw fi jabhatil asadi. Nee na yow mii sàkku wërsëgu àdduna di dox diggante réew ak réew, fu ne nga jëm fa ngir sàkku wërsëg, soo doon naaw diggante asamaan soo ngir sàkku benn guuxu ndox bu dul te sa wërsëg du tax nga jot ci. Mu ne baye boo teel a gàttal sa tànk te xam ne wërsëg luñ séddale la ba noppi, lay sawal nag su nekkoon ci jëwub gaynde sax danga ci jot. Te teel a sotti nag jigul ndaw, teel a sotti mooy dañoo bëgg teel a tekki, teel a am alal, te teel a sotti jigul ndaw day tax a gàttu fan. Ku sa wërsëg mat saw fan mat, dañ ko xam, ku sa wërsëg mat ko ne saw fan mat. Wërsëg aw fan ñooy ànd, bu sa wërsëg jeexee saw fan jeex na. Seex Maodo Fadil da daa wax ne toq dakk yuréet pëng, toq dakk yuréet pëng, maanaam sa wërsëg bu dee toq di ñëw ndànk-ndànk day sax dàkk, maanaam day yàgg, da ngay gudd fan. Waaye bu ne yuréet nag sotti ko nee na pëng fam neen, bu ne pëng fam neen yow da nga fi dal jóge. Cheikh Abdul Ahad da daa wax ne ndaw tëll li jigu ko, su ne tëll na dagaj. Ndaw neen tëll li jigu ko, su ne tëll ne dagaj. Mooy ndaw su teelee sotti rek, maanaam ñëw rek daal di gaaw lépp mat, mooy daal di delluwaat rek. Kon ñu xam ne kon teel a sotti jigu ndaw. Mboolem lu Yàlla daa alage aw xeet nag bu njëkk, lépp nit ñaa ngi koy def tey jii, mu daj kapp àdduna. Moo juru musiba yi di xew yépp. Coronavirus bi jaaxal àdduna, loolu rek ko waral. Mbënn mu metti mi faral di am ci biir nawet yi, loolu doon ko waral. Tremblement de terre yi faral di am ci àdduna yu baree bari, mbon gu bari gi rek kay sabab si. Te su ma neew na zahara fasaad fil barri bi bari ba kasabat naas liyuziiqahum ba'da llazii amilu la'allahum yarji'uun. Nee na yàq gi tasaaroo na ci suuf si ak ci géej gi, te lépp nag loxo nit ñi képp ko fàggu. Mu ne nag Yàlla mosal leen lenn ci liñ jëf, ba'da llazii amilu, maanaam jafe-jafe yi mooy lenn la leen mosal ci lañ jëf lenn. Wa maa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum, lu leen dal ci musiba yéen a ko fàggu ci seen loxo. Waaye da caa teg wa ya'fu an kasiir, Yàlla daa jéggale yu bari, waaye su leen toppoon kenn du des ci kaw suuf. Su boo neen bu leen Yàlla toppoon kenn du des ci kaw suuf. Kon nga xam ne balaa du wàcc lu may bàkkaar ko sabab, waaye balaa du yëkkati ko lu may tuub, tuub gu sell. Ba tey bokk na ci jikko yu yàqu yi, xam naa ci lay tënk ndax bëgguma jël waxtu bu bari. Nger gi ni mu tasaaroo ci àdduna, nger ni mu tasaaroo ci réew mi, Te nag ca kaw la tàmbale. Buñ ko yamale rek ci takk der yi taxaw ci yoon wi, ñu dee jox ay 1000 francs. Dañoo gën a siiwle rek, waaye romb na leen, ca kaw la tàmbalee. Lépp looy lijjanti ci réew mi te dugaloo ca ger, mu lijjanti ko daana jafe. Ñi ngay gis ñu naa dañu koy xeex, di ci def ay séminaire ak daje dul jeex, ñoo dàq ger ñëpp, ñoo dàq ger ñëpp. Te ger dafa yàq am réew, gannaaw bu doonee lu Yàlla xaraamal ba noppi. Ñi koy def bokk na ci yontu saaslam rëbboon ni mu tudd rëbbu leen. Fi noonu la anal waasilata wal mustawsilata wan naamisata wal mutanammisata wala ana aakila riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidahu wala ana rashi wal murtashi wala ana al aqa li walidayhi wala ana man dabaha li xayrillah wala ana man gayyara manar al ard. Yenn saa su neen Yàlla rëbb na kiy lettu mees ak ka koy lett, mbaa kiy teg gerefaas ak ka ko koy tegal, mbaa kay teg sëwa naturel ak ka koy tegal. Yàlla rëbb na kiy jamu tuñ ak ka koy jam. Yàlla rëbb na kiy ger ak ka muy ger. Yàlla rëbb na ki moy ñaari waajuram. Yàlla rëbb na kiy lekk ribaa ak kam ko séqal ak ka ko bind ak ka ko seere. Yàlla rëbb na ki rendi ci lu Yàlla taxut. 31 décembre bi weesu, ginaar sax ko ko ca rendi wedd nga li Yàlla wàcc yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ginaar dama yaa ngi feetoo loo xam ne lu jëm ci yeneen diine la. Te ñu bari ci ñun nag fi ne dañ koy dundal. Ñu bari ci ñun 31 décembre dañ koy dundal. Te ñi nga xam ne ñoo ko moom day am nañ fa lu ñu toll ni ñun sunuy koor ak sunuy tabaski duñ ko yëgal seen yaram ñoom. Sunuy fet ñoom duñ ko yëg, du leen sa jar soppi palaat, du leen jar soppim col. Ñu ne ñu di ci xotte ay yére, di ca sañse, di ca rendi. Te Yàlla dafa ne ki rendi ci loo xam ne dafa jëm ci diina ju dul lislaam. Rëbb na it kii soppi pàkki suuf, maanaam danga sës ak nit pàkk, fexe ba tuxal borno yi ba jël ay mètre ci këram, tuxal borno yi ba jël dara ci këram te ci li mu yëgut. Mbaa da ngeen sës ay tool nga fexe ba tuxal digg wi ba jël ay mètre ci toolam. Loolu mooy man ghayyara manaar al ard, bokk na ci ñi nga xam ne yéen saa wax ne suñu doon rëbb na leen. Te yëpp lu bare bari la. Ni ko noonu it ñeme riba, rawatina ci yenn commerçant yi, du ñëpp. Commerçant yi nga xam ne ragaluñu Yàlla, ca la ñuy jaay kuñ mën a nax ndax la ñenn ñi di jar la ñuy jaay, di ca rax lu ca bokkut. Te solo seen man ghashana fa laysa minna, képp ko jar rek bokk ci noonu. Wa ahalla allahu al bay'a wa harrama riba, Yàlla daganal na jaay waaye nag xaraamal na riba. Su sellee nag liggéey bu ko gën amut. Commerce bu sellee liggéey bu ko gën amut. Ndax li yonent saa sallam wax ne attaajiru saduqu ma annabiina wa siddiqina wa shuhadaa wa salihin. Commerçant bu dëggal bis penc su dekkee yonente lay àndal ak ñu dëggal ne ak shuhadaa yi ak saalihoon yi, mooy ñi gën ci nit ñi, ñoom la ñu àndal. Waaye rëbb na nag ñi nga xam dañuy jaay di ko di ci di jafel, waaye lil mutaffifiin. Loolu ci commerçant yi la jëm, ay jooju commerçant yi la jëm. Ne tuskare baatu waylu ba, waylu Ibnu Abbas nee na waylun aw xur la wu nekk ci jahannama. Baatu waylun Ibnu Abbas nee na aw xur la ci jahannama boo xam ne jahannama ci boppam day muslu woowu xur. Jahannama ci boppam day muslu woowu xur. Nee na xur woowu nag mooy dëkkukaayu jaaykat yi nga xam ne suñuy peese di jënd lu jëm seen bopp dañ koy matal sëkk, waaye suñuy peese, suñuy peese bu jëm ci yoon di la jaay dañ koy pertal. Moo xam dañuy am lu ñu def ca pooya ba mu gën a diis, ba suñuy jënd ci yow jënd lu ëpp kilo, Kon ñu def ay tappale ci balance ba bu ñu la peeseelee boo daanu mel ni daanu, boo ko peesoon feneen du daanu. Tappale yooyu suñu Borom nee na ñi koy def xanaa dañoo bàyyiwut xel ne dañoo jot ne duñ leen dekkal ëllëg ci bisu màgg boobee, laaj leen lañ doon def. Alaa yazunnu ulaa'ika annahum mab'uusuuna li yawmin aziim. Bi ci topp nag tey moom la ñu tëjee mooy ñàkk warma ngi xew léegi. Kenn warmaalatul kenn, te warmaalante ci suñuy valeur la bokkoon. Doom warmaalatul baay, taalibe warmaalatul sëriñ, rakk warmaalatul mag, soxna warmaalatul borom kër. Soo demee ci internet bi, sunu sëriñ si nu gën a fonk liñ leen di yàq weñ wu ca tong dee. Te liñ xamee woon yoonu murit mooy warmaalante, ku ne jàpp ni sa moroom la gën, ku ne nga jox ko cër. Te loolu bokk na ci sunu valeur yi ëpp yëpp solo ci noonu, te nu ñàkk ko. Léegi foo toog yàq fa sa moroom, mooy fu mu toog yàq la fa. Ba ci sëriñ si mel ni man nga xam ne yeewuwuñ, ay mosukat yu ñëw ci yow yàq fa sa mbokk nga di ca bég. Ne ñu yàq sa mbokk ci sa kanam nga di ca bég. Su ko defee saa su ñëwee indil la ngir tuut sa nga koy jox, te ku la indil nag su demee yóbbu la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.